Na 145 ci millimètre taw de moo daal di wàcc ca Touba, tàmbalee nag andi njàqare ci dëkk bu sell ba. Vox Pop xëyee ko ak man naan man taw gu rëy laata màggalug Touba, taw goo xam ni tax na mbënd mi tàmbali. Bari na ci quartier yoo xam ne fi mu ne ñu ngi ci ndox mi, askan wi nag nekk ci njàqare goo xam ne Vox naan man maar day taali daal lañ ko mën a dippee. Tribune yéen kaay naan man nawet gi tàmbali na, Touba tàmbalee xuus, njàqare tàmbalee dugg ci bopp yi, laaj kay tàmbali ci efficacité nag liggéey nga xam ne tàmbali woon nañ ko te ministère bu assainissement defoon ko. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension matatul 2 ay bés li des ci màggalu Touba bi. Soo demee ca Touba, tali yeeg mbedd yi inondé na, bari na ci zone yoo xam ne mënee su fa jaar, mënee su ko jëfandikoo, xuus rek ba ci yenn ci bërëb yoo xam ni dees ko dëkkee. Yéen kaay bi naan man ndox mi nangu na ca quartier yi ci mel ni Daaru Xudoos. Tribune naan man quartier yi ci mel ni Ndaamaatu, quartier yi ci mel ni Daaru Marnaan, bokk na ci quartier yi nga xam ne ndox mi daal gën na leen laal foofee ca dëkk bu tedd ba. Les Échos naan man 139 millimètre moo def lii ca Touba. Bari na ci njaboot yoo xam ne guddi lañ leen ronxee seen kër, génn leen yóbbu leen feneen ndax ndox moo xam ne nangu na kër ya, ay yoon yoo xam ni moom mënee su ko jaaraati. Yéen kaay bi naan maan la wër grande mosquée ba, loolee daal di inondé. Yéen kaay bi naan maan waaye nag tension ci waxtu wi ñuy wax, bari na ci zone yoo xam ne évacué nañ fa ndox ma, circulation baa ngay tàmbali mel ni tulleeg màlle. L'évidence yéen kaay naan maan mbaa ñaabar ñaabare wuñ nag jëm ci màggal goo xam ne daanaka ci wàllu koom dees na ko yëg, ndax daaw nag autorité yees yi layaloon nan loolee dañuy doog a dikk. Fi mu ne nag 2025 bi, yéen kaay bi naan maan lay jeex na, waaye nag njàqare mën naa juddu à tout moment, ndax ña ngay wax ci waxtu woo xam ne nee ñu xaalis amul, nee ñu mbënd ngi tàmbali ca Touba, nee ñu njëkki yokku na te pouvoir d'achat bi moom ma ngay wàññeeku fa Yàllaahu. Lii bu amee, naka la ñu mën a garantir ni màggal goo xam ne du ànd ak coono ci wàllu koom dina am? Naka la ñu mën a def ba million gu taalibe yi mën a amal màggal gii te duñ ko yëg? Yéen kaay bi naan maan xanaa xaarandi rek, ndax mënee sulfal gémmiñu Sàmba, xanaa xaar nag lees ñu proposé ñu ànd ak moom màggal yi. Yéen kaay bi dee média bi naan maan waxtu woowu dees na présenté na ak recueil boo xam ne bu am solo la ca Touba de, moom Serigne Mountakha Mbacké fas yéene wan jullit yi nag ay bindam. Booba Les Échos yéene kaay ñëwal ma ci immeuble HCCT bi nga xam ne ñi ngi laam-laamee état jënd ko, luwe waat ko ak contrat yu chantier naval ya. Yéene kaay bi naan maan apéris yi day ña ngay weddi président Diomaye, di andi nag dëgg-dëgg lan mooy feeya. Mame Gueye Diop andi nag dëgg-dëgg waxtaan yi nga xam ne am na diggante président Diomaye ak président Macky Sall jëmee nag ci chantier naval ya. Dib koor fay naan au conseil collectivité territoriale yi kenn taxawal ko 2014, 2016 la, te 2019 la siège ba tàmbalee dox. Iram fay naan bâtiment ba dañu ko loué ci tàngu njëkk wa, jënd ko 2018 ci plan boo xam ne dañu koy fay, mais fay goo xam ni dañu ko étalé daal, neewuñu bëreet rek daal di koy fay. Libération yéeni kaay naan man coowal immeuble bi laay dikk ak yow ci njëgg 23 milliards. Birima Mangara, Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak société bii di Fara ñoo nekk nag ci njombaxtalu dossier boobee. Ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng moom set na wecc ca mbir ma. Ancien ministre bi dafa engagé woon signature am ci bor boo xam ne 14 milliards la, mujjee ci 20 milliards ak intérêt ya. Loolee nag ngir jënd immeuble bi. Du domaine, du AGPBE mi nga xam ne moo doon fay location ba, du kenn ci ñoom koo xam ne yëg na bi la opération bi nga xam ne ci illégalité lañ ko def, surfacturation xeeñ ca. Gannaaw ba mu yégee rumeur yi, ancien DG bu AGPBE, docteur Abdoul Yaya Kane, dafa interpellé waa finance ngir nag ñu tàbbal géej convention bu location ba. Boobaak léegi amu ca tontu, donte relancé na leen. DG bii bu SOGEPA nga xam ni moo doon AGPBE di Elimane Pouye moo ñaabar ñaabari kay lu xar ci scandale ga, jébbal président ab rapport mu sàkku IGE def ci enquête. Immeuble bii nga xam ne fi mu ne ci turuk état lañ ko jébbale, affecté ko ministère bu intégration africaine ak affaires étrangères ngir nag mu abrité siège am. Am nay procédure yoo xam ni tàmbali nañ ko ca ngir récupérer nag 3 milliards yi nga xam ne société bii di Fara ak propriétaire am jël nañ ko daal ci nguur. Waxtu waaw L'Observateur naan man Thierno Ndom ba day mi ngi ci guddi goo xam ne daanaka bër satagul. Sûreté urbaine bu Ndakaaru jël na dossier boo xam ne laale na ca. Moom homme d'affaires bi ab plainte la ñu koy toppee boo xam ne escroquerie la. Ancien ministre bii di Amadou Ba tudd nañ ko ci gile dossier nga xam ne 1 milliard ak 600 million la laale. Yéene kaay bi naan.
Man diggante bor boo xam ne état ko yorale nguur ak notaire ya daal, mbir mi jaxasoo na. Pape Baydi Kane mii moo porté plainte représentant njabootu ndem si Yàlla Cheikh Omar Kane. Te moom Pape Baydi mii dees na ko tàmbali déglu ni ki tey. Boobu Sud Quotidien naan man plan bi ñu dippee jubbantikoom te ñu ne waa réew mi ci boppam ñoo ko nar a doxal, ay menaces ci. Docteur Souleymane Assou Diagne, économiste, enseignant chercheur, nee na plan bi nag fi mu toll nii dafa tàbbal géej yaakaaram, ndax dafa yaakaaroon ni ña nga jëm ci économie sénégalaise boo xam ne xët-xët moom dina wàññeeku ci moom te dina ñoŋ, waaye yaakaar gi yankiku na. Fi mu ne nii nag kër yi waaye itam entreprise yi mënatu ñoo supporter fiscalité beneen goo xam ne dina tegu seenu ndodd. Te nag demande intérieure bi bu lekkoo ba jeex, entreprise yi ñooy nërmeelu, ndax nag koom gi ci boppam daanaka moo dul safati yàpp, dootul safati jën. Tribune yéen kaay naan maan góor naa gi moom fi mu toll nii bunta góor mënees naa ndaw rabbin fecc ñi ngi ci seen bopp, waaye askan wi ci boppam ñoo mel ni ñuy sukuraat. Plan boo xam ne ñàkku baadoola moo ci nar a sim cerey buur day la ñu am, waaye plan goo xam ne day yokk ñàkk la ñu am. À part ñenn ñoo xam ne am nañu privilège, sénégalais yépp nangu na ni nag dëkk bi dafa met. Secteur yépp yi nga xam ne doon andi xaalis ak liggéey, fi mu ne ña nga ca coma, lees dundee amatul, njàqare daal di juddu te doo lëg lay jeex. Laaj ba samp moom moo di kañ la góorgóorlu nag di dakkal coonoom ngir financer plan bu Ousmane Sonko bii. L'Enquête quotidien naan man en tout cas mariage bu raison diggante FMI ak Sénégal la, mbaa nag critique yu PM bii du yokk guuta coow li. Le Quotidien naan man waxtu woowu coowoo diggante préfet bu Kaolack ak maire bu Kaolack daal di am. Journée de l'arbre, yéen kaay bi naan man moo leen boole. Association yu maire bu Sénégal ña ngay jàppale Serigne Mboup, administrateur civil yi di wàllu ji Pape Latir Ndiaye. Le Point ci naan man Serigne Mahi Niass de andi na jàmm, juboole na leen. Waxtu woowu la indi coow. Yéen kaay bi naan maan wàllu garab la te fi mu toll nii la Ndakaaru des ngir nukki moo nekk ci sursis. Yéen kaay bi naan maan forêt classée bu Mbaaw day buñ ca waxul làmbaay mën a ñaaw à tout moment. Booba waa SYTJUST, Tribune yéen kaay naan maan soo booti nañ ci gréew te naan nag mot d'ordre bii dees na ko tàbbal géej keroog ba nga xam ne gouvernement ga andi na ay tontu yu leer a leer ci liñ bëgg. Yéen kaay bi des média bi naan maan contrefaçon ci billet électronique yu bus Tata yi, expert bii di Serigne Mbaye Lo ma ngay sàkku nag ñu sàmm acteurs yi nga xam ne dañoo am brevet ba. Serigne Mbaye naan tension, ah ay ata ngi nii nag acharnement judiciaire am ci coow yooyee nga xam ne moo laala ticket yi, impliqué nag Moustapha Ndiaye ci kanamu ñoo xam ne dañu leen dippee ay contrefacteur wala ay receleur. Coow la laale ab brevet d'invention, Organisation africaine bu propriété intellectuelle jébbale woon ko gannaaw saytu goo xam ni def nañ ko ci anam yu leer, ay pièces justificatives dëggal ko. Brevet ba nag accord bu banque encadré ko, traité international bi nga xam ne mooy tax nga xam ni yaa moom sa yëf encadré ko. Ignoré yi yëpp nag dafa mel ni nag ignoré existence bu OAPI, te OAPI moomee moo war a wax dëgg-dëgg mbir mi fan la nar a mujjee. Taxawal na ay dispositions pénales yu strict ci contrefaçon bu amee. Kon nag bëgg jël ab brevet boo xam ni OAPI moo ko daal di jébbale, bëgg ko tàbbal géej te consulté woo organisation bi, ab nappe lay nuróol. Te 2014 ak tey njaay la nu jàpp ne moo inventé nag brevet boobee te moo ko am. Libération yéeni kaay ñëwat ci coowal Kocc la ak kañ mujjee jàpp dippee ko Lëg Daawur ak pacte secret bi nga xam ne moom Lëg Daawur ci boppam moo ko bindee ab xaritam naan kon du wax ndax séq nañ lu raw loolu. Ab audio WhatsApp it ma ngi cay wax moom waaja naan on est tranquille wala yazim. Ba ñu ko laajee audio yooyee patt la maye, waaye identité am, adresse mail personnel am nga xam ne dañ ko lëkkalee ak Lëg Daawur mu ca doon jokkoo ak El Hadji Babacar Youm, gis nañ ko ci paramètres yu configuration yu site Sene Porno bi Babi Porno ak Boy Dakar. Ba ko ci enquêteurs yi interpellé, patt la mayewaat. Ba ñu gisee ab sextape ci téléphone am, dafa ni ngir jëfandikoo boppam la. Enquêteurs yi nag lépp luy doone jël nañ ko ci noonee, identifié nañ bépp élément boo xam ne mën ngaa laale ak moom mi. Traque ba day daal di wéy képp koo xam ne mës nga leen yónnee. Yéen kaay bi naan maan bu la yee boo bañ a nelaw ndax enquêteur yaa ngi sa tànk ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.